Damay dem pas kaso xola déposé fa 300 000, ne gars yi, wecce baa ngi ne, après tas leen ko si sama gars yi foofu. Man lépp lu ma am, maanaam nit ñi ñoo ko bàyyi suma ay loxo. Wallaahi, def ko tout social pur et dur ngi nii.
Ça veut dire yow loo am bokk nga ko ak nit ñi.
Partagé.
Da ngay ñafe ci sa life.
Ñafe, maanaam man nit ñi ñoo tax may reyante.
Nit ñi la bëgg.
Ñi ma bëgg.
Di la bàyyi xel.
Di ma bàyyi xel.
Da ngay bañ a dem ci benn erreur. Ñu Bou Siteu mi ñu bëgg moo def.
Barki Alxuraan. Ndeysaan, yenn saa yi du ma la nëbbu ni démb rek moo si mujj. Yenn saa yi man ñi ma jékki-jékki wàcc amoon siis rek dugg si sama gars yi cag-cag yi. Est-ce que xam nga ne cag-cag yooyu di taxaw amoon siis, samay 11 cag-cag ñu ngi foofu.
Yow mi.
Billaahi.
Ah.
Samay 11 cag-cag mu ngi daw biir Géejawaay.
Seen Bou Siteu mi.
Parce que man social laa xam.
Yow entrepreneur nga.
Non, entrepreneur laa, man dama am ay projet.
Ay créer ay emploi.
Te xoola, gis nga 11 cag-cag yooyu noonu, kilifa moo ma recevoir ne ma: lan nga bëgg a jàppale sa jeunesse, sa waa koñ? Man la xam nga lan laa bëgg, dafa am ay boo yoo xam ci koñ ba la ñuy toog, te booy yi ba léegi nii amuñu métier, ci koñ ba la ñuy toog nii di taxalaat. Man ko ay moto laa bëgg pour jox ko booy ñuy liggéey. Tey jii booy yi ma ko jox yëpp, ku ci nekk da nga yor jabar ak doom. Tey jii boobu léegi ñu ngi ciy faj seen soxla. Mais loolu lañ ñun loolu lañ war di def. Siteu def na ko jàmm gën, mais pourquoi Bou Siteu loo xam te ne nii su ma amoon sama moyen si laa koy gën a def bu baax a baax. Mais kilifa moo yëkkati ay millions, ñoom ñëpp seen kanam. Ma dem jënd ko 10 11 moto, séddale ko booy. Mais man social laa xam. Fan yee gis nga prison bi, defoon naa fi social ci mburaake yi ma toggoon. Defar ay mburaake yu bëri. Gis nga social boobu ñëpp a ko xam.
Jox leen ko quoi.
Jox ko prisonniers yi, defar ay mburaake, ay pain au lait, ay madeleine, defar ci lu bëri, partagé ko ci prisonniers yi.
Mais loolu.
Mais man social yi ma fi def, boo duggee ci internet bi di nga ko gis. Man lu baax laa xam.
Mais loolu.
Moo tax man ku mel ni Bou Siteu nag, gars yi dañ ma war a di teg loxo, jàppale ma. Yenn autorités yi. Te parce que Bou Siteu nga jàppanteeg moom doo ko rëccu. Doo ko rëccu. Te parce que Bou Siteu lépp loo def ci moom ci jeunesse bi la jëm. Waaw, man lépp lu ma waay kii ci jeunesse bi laa koy def, man partagé laa xam.
C'est important.
Yenn saa yi ma dugg nii si gars yi nii rek, xam nga, fekk gars yi toog nii rek, ma génnee benn 20 000 francs bàyyi ko foofu ci gars yi. Mais loolu du dara, mais geste bu nice la.
Geste bi day.
Man noonu lay dundee ak sumay ay nit gaaraasu sereet yi. Fu ma dem laa damay wàcce dugg ci gars yi, su may dem bàyyi ba benn 20 000 francs. Bàyyi ko ci nante yi. Xam nga, xam ni ñun loolu lañ màggee daal.
D'accord.
Waaye.
Donc loolu nag du hasard, parce que yaa ngi koy wax sànq. Am nga foo jaar moo tax nga mën a xam boobu esprit, maanaam jaar nga ci galère, toog liggéeyoo, nekk ci jafe-jafe. Yooyu yaakaar naa moo la may di nga may.
Non, loolu moo ma gën a poussé. Xam nga yoroon soxna, xam nga, daan liwee. Man du ma la nëbb, man dama ma taxee sa waaw, yàggul dara ah. Cité gàddaay sax laa logé woon, ñëpp xamoon nañ ko. Daan liwee di tëb di daanu, maa ak sama jabar ak suma doom, xam nga mu metti. Amaguma woon fu ma dëkk, amaguma woon kër, xamaguma woon yenn autorités yi. Mais tey si métier bi ma nekk tey ak kafooree ak di bégal ay nit, est-ce que xam nga ni tey moo ma may tey li ma am yëpp? Tey jii dem ba sama kër tey, boo duggee décembre daaw rek laa jënd sama jabar salon buy jar 1 500 000, déggal 800 000.
Macha Allah.
1 million. Sama néeg boo duggoon tey, bu ñu la nee toogal doo toog. Te tey aw ma woon loolu ay temps, mat laa rek laa amoon mag sama jabar, ñuy tëb di daanoo. Daan jënd cere ak meew gàddaay. Am na benn maire boo xam moo ma daan jaay cere. Su ma mosaan kii, maanaam 100 sax bu ma ko mosaan yor, dama koy dund ak sama jabar. Sama jabar nekkoon jàmbaar, nekk muñkat.
Ndeysaan.
Wallaahi, gàddaay loola wax, njóobeen ñëpp a ko xam foofu. Benn maire boo xam te ni nii ba léegi moo fa rombee sax, ndeysaan. Guddi moo ma daan jaay cere. Ma jënd meew, maag sama jabar ñu toog lekk. Aw ma woon néeg, dégg, aw sama néeg, amaguma woon dara. Di xoslu, nekk jàmbaar. Mais tey gis nga tey Yàlla day di defal de. Tey jii xool si métier bi ma nekk. Tey ji nekk métier boo xam te nii kenn musuma si yóbbu kaso, musuma si wax erreur, nit musuma woo ne ma yaa fi wax lii, kaay wuyu. Kon tey dèjà ji Bou Siteu lu mu nekk, jeunesse bi ñëpp tamit comprendre nañ ma. Xam ne ni Bou Siteu mel lu mu wax, bëgg jeunesse bi kontaan moo tax mu wax ko. Mais Yàlla xam na ne waxuma pour bëgg a, xam nga, sous-estimer nit wala dara, wala ma bëgg a éliminer nit, wala ma bëgg a yéene nit lu ñaaw. Waaw, man lépp lu ma wax ci émission défier nit, yenn saa yi ma défier nit, défier boo xam te nii, xam nga, ndeysaan ndeysaan, ku comprendre sax day jàpp ni Bou Siteu sax li muy def nii sax yéeneem la si xolam. Te Yàlla xam na ni bëgg dekki làmb, ndax man bu ma bëggee yëngal gem bi, damay yëngal gem bi.
Loolu waa axlu làmb ñëpp a ko xam ci man.
Waaw, effectivement, Bou Siteu moom bu bëggee.
Réew mi ñëpp a xam si man ci loolu.
Bébé Ousmane Sonko bu bëggee.
Lu ma wax TikTok bi dem challenge ko. Man soo duggee si TikTok bi, sama ñaata challenge nga fay gis?
Waaw, bari na fa trop.
Bëri na, ñëpp di may toppandoo.
Fu nekk laa lay gis.
Ay Maam Ndiaye Safo, ñëpp di ma toppandoo. Lu ma wax ñu wax ko. Ay léegi su ay loxo yu wóor laa nekk, temps yi si ay loxo yu salte laa nekkoon. Xam nga tey loolu te yaa ngi koy dégg.
Ah, loolu yëpp yaa ko
Am na ñu ko way te tey jii doxewu ma ko, waxewu ma ko, te yooyu yëpp maa ko fi wax. Ay sama niveau dépassé na yenn niveau yi, sama niveau dépassé na Maroc, sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire. Yàggul dara RFA bu yóbbu ma Côte d'Ivoire.
Waaw, yóbbu na la Côte d'Ivoire tey.
Xool yooyu, après gars yi vaar ko. Maanaam li ma def ci réew mi, amul benn influenceur bu fi wax bu ko fi def. Coronavirus ba daaw maa fi génnoon na cas importé mooy cas bi gën a garaaw, bu la dalee faatu nga yàllaawu. Ñëpp di ko TikTok. Ay ñoom duuru ñëpp génnee ko son. Tey jii rappeurs yi ngay gis nii yëpp ci samay wax la leen nit ñi déggee.
Mais inspiration boobu fan la lay jógee? Day jékki-jékki rek ñëw.
Day jékki-jékki rek ñëw. Maanaam man damay jékki-jékki inspiré benn inspiré bu garaaw démb rek. Xoolal si biir émission, maanaam ma inspiré lu garaaw ci Fils de Tigre. Démb benn affaire bu garaaw laa inspiré, te ba léegi émission mu ngi daw rek, mais ñu bëri bàyyi wuñ ko xel. Maanaam mu ngi mel ne xam nga Ngaaka Blindé yenn saa yi mu toog si pëjam wax benn affaire taqale ko, da ngay xam ne kii gis nga. Maanaam man su ma nekkoon rappeur, Dip day toog xaar. Su ma nekkoon rappeur, Ngaaka Blindé day toog xaar. Ndax démb Tigre Suu bi si biir émission maa ngi wax Tigre Suu ne Tigre Suu, xam nga dama nga jaay ndiir Tigre Suu.
Mais Tigre Suu nag sonal nga ko nag bu bébé Ousmane Sonko, ñu bari nee nañ da nga koo sonal, mais war nga koo may chance nag ngeen bëre yéen ñaar, combat bu
Waaw, dëgg la nag, mais du ma la xam nga man dama doon wax ni buñ ko daanee si mbalit ba la jëm, bu daanee ma may ko chance. Te dañ koo daan. Mais du ma la nëbbu de, buñ ma fayee 11 millions ma jël ko.
11 millions.
11 millions, ubbil naa sama promoteur yëpp samay buntu.
Baye Ndiaye mu ngi lay dégg.
Baye Ndiaye Alburax.
Yi rek la mën.
11 millions.
Baye Ndiaye.
Ma jël ko, ma jël Fils de Tigre, ndax loolu sax du yoon. Bu ma ko jëloo sax, jeunesse bi ñu bëri duñ si kontaan, mais jeunesse bi xam nañ ni Bou Siteu mii dafay liggéey. Man dama war a liggéey. 11 millions ku ma ko fay. Eh, Fils de Tigre tey indi leen ma avance am 11 millions.
11 millions nga.
11 millions ma jël ko ndax daa daanu.
Combat boobu dana ëpp sax loolu.
Ma jël ko, xoolal, defar ko ci fay ko ci fay yu métti.
Ah bon?
Ah waaw, wala Boyka mu ñëw.
Du yomb de.
Boyka, bu la neexee dem Boyka, booy bandi bandi yow it xoola ñëwal ma maanaam ma jàngal la xeex, jàngal la làmb.
Nga ci fay ko quoi.
Waaye booy maa leen gën a nekk bandi géew.
Mais booy bi xool ko set na de.
Non, dafa rafet.
Ah.
Te mbër du rafet. Mais kii da nga koy xool xam ni xale yu jigéen ñi dañ ko nopp.
Mbër dafa war a takk.
Mais kii Tigre Suu la.
Tigre Suu.
Mais kii nekkul Fils de Tigre, Tigre Suu la.
Mais li mu am na ñu naan am na lu mu waxoon.
Mais ça fait diamétralement opposé.
Gel yi ko topp nag bari na trop, xaw ma ay borom jëkkër lañ, xaw ma ñan la.
Waaye maanaam ñi ko topp ñëpp ñu am na sax ñu si am jëkkër.
Waaw.
Ñoo xam dañoo topp booy, maanaam dañ ko nopp. Man dafa rafet te mbër du rafet. Gis nga mbër da ngay ñaaw. Mbër da ngay ñaaw mel ni bébé Ousmane Sonko. Man danga may xool xam ne man sama kanam gii damaa yàgg encaissé ay coups. Mais te xam nga mooy bëri nii, il faut que nga dóor ma, ma soog a dugg ci làmb ji. Mais boo yoree genre kanam yi nii doo bëgg maanaam ay teppeeku teppeeku. Te man da ngay xool sama kanam bi, man xam ni sama yi yëpp dafa teppeeku. Man dama galeeru, dama dund milieu, mais man maag booy bi bokkuñu.
Kanam gi moo wes wes quoi.
Mais da may xool la xam ni man mii booy man Baye Fall dëgg laa. Mais man da may xool xam ni man doo man rafetuma. Mbër da ngay ñaaw. Mbër da ngay ñàng di xulli say bët. Mbër da ngay xulli say bët ñàng.
Di nappe quoi.
Di nappe. Mais nekk benn mbër boo xam tapetum lamb nga.
Wax ci kaw.
Xam nga di raay raayal. Naan ay ngeen sañsee ngeen ñëw. Man du ma wax yooyu. Man su may supporté dama naan la Baye Fall yi waaj leen. Na jàmbaar yëpp génn ñu ñëw dóor leen embuscade bu doy waar.
Très bien.
Mais ngay signature naan ay ngeen sañsee ngeen ñëw ñu feesal stade bi. Kenn sañsewul, kenn ñëwul.
Tigre Suu ah.
Tigre Suu la.
Doon wax loolu.
Waaye yow.
Mais à part Tigre Suu nag war nga am beneen adversaire boo visé waat.
Waaw, muy Boyka. Instant yi du ma la nëbbu de, sama combat li nga dégg mun na taxaw sax si biir semaine bi, ndax instant yi dafa am ay promoteurs yoo xam maanaam ñoo may xëccoo pour tëgg ma.
Baye Ndiaye nag war nañ.
Instant yi du ma la nëbbu, ay promoteurs yu bëri ñu ngi xëccoo nii, ñu ngi rayante seen biir.
Ma soñoon Baye Ndiaye moo lay tëgg quoi. Baye
Barki Serigne Bamba ñu ngi xëccoo maanaam. Ndax dafa ne ñii nee nañu man ñoom ñoo may tëgg, ñii ne ñoom ñoo may tëgg di ma xëccoo.
Mais dafa am benn prix boo xam moom laa ne leen 11 millions, ku ma ko fayul. Doo mooy la koo ci mën a fay nag nga tëgg ma, ndax man boo ma tëggee réew, combat réew la.
Waaw, ñëpp a koy topp de.
Boo ma tëggee, ah waaye combat jeunesse la.
Surtout sa digganteeg wes wes bi.
Waaye kon réew mi xoola, est-ce que xam nga ma sama combat man heure bu taxawee. Combat bu mag bu taxawoon, combat bu mag boobu kenn du dégg coow loolu noonu.
Seen coow rek.
Man rek ngay dégg.
Bébé Ousmane.
Ndax man damaa mën a jaay bis.
Ak wes wes bi.
Waaw, man su ma jëlee contrat jàmbur, damay jaay bis bi. Damay jaay bis bi ba ñëpp xam ne jaay naa bis bi.
C'est important.
Barki alxuraan.
En tout cas, amoon nañu mbégte bu baax a baax a baax janoo ak yow.
Ay yow.
Bu ñu toppee waxtaan bi duñ fi jóge.
Dëgg la.
Donc xanaa.